Combat, mais na Modou Lo aussi xam ni am na combat.
Ça c'est clair. Kon ñu bàyyi leen rek, xam naa ni Cheikh, ñoom ñu def le mot de la fin, mais aussi comme ay leader lañu, li nga doon wax sànq daf leen concerné ñoom ñaar, parce que tey tolluwaayu réew mi, ah, kenn ku nekk war nga mun a àddu woote jàmm ci réewum Sénégal, ndax bu ñu dee organiser làmb sax, jàmm moom moo fi am, moo tax ñuy organiser làmb. Ñoom ay porteurs de voix lañu, ay leader d'opinion lañu, war nañu mën a réew mi ak tolluwaay beeg xët-xët jeeg xëccoo beeg tension bi fi am, kenn ku ci nekk def appel ci ñu dal ci réew mi, jàmm am ci réew mi. Bu la nit ñi déggalee loolu, yaakaar naa ne moo arrangé ñëpp. Kenn ku ci nekk war nga lancer message ci loolu balaa ngay woote ci làmb ji, parce que am na yeneen daje yu ñu war a def. Comme je l'ai dit au départ, lii du face to face bu nga xam ne dañuy taxaw naan maa lay def nii, dinaa la dóor, dinaa la duma. Eggaguñu foofu, tegante dënd eggaguñu foofu, ci présentation rek lañ toll.
Waaw, comme li nga wax, El Hadj Malick, parce que bu ñu dëkkee réew, ñun ñëpp nekk fi, suñu lépp nekk fi, suñuy waajur rek, suñuy njaboot, lépp nekk fi, day jar bu amee lu ñuy wax lu yoot, ku ci nekk boo mënee artu nga artu ko, parce que tey ku waxul, ëllëg lu am yow da ngay am toor, parce que tey am na ñoo xam ne Yàlla lu mu ndaw ndaw may leen kàddu, bu ñu waxee sax, bu dee 10 personne dinañ leen déglu. Di wax rek comme lu ñu waxoon, réew mi Sénégal, le pays de la teranga lañ wax, dëggu jàmm. Am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla mosuñu ko fi gis, mosu fi am, te ñaanu Yàlla moo am fi. Comme li nga wax tey, bu jàmm am woon, du ñu toog fii di signature. Jàmm ci la lépp xaj, te ay du yem ci boppu borom. Lu ñuy wax wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa. Ay du yem ci boppu borom. Tey bu ñu taalee ay, ñoom ñi ko taal sax mën nañ ci bëgg a génn, duñ ci génn. Ñu ci seen yoon nekkul it, ñoom mën na leen laal, te boobaa arrangé wul kenn. Di wax muy politiciens yi nekk ci dëkk bi, moomuñu réew mi, dañuy dem bàyyi ko fi. Ku fiy toogaat du éternel, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex. Ñi fi nekk ak ñi nar a ñëw yëpp, lépp nañ ko def ci jàmm, ci fair play. Yàlla moom mooy joxe nguur, nguur Yàlla moo koy joxe, mais ànd ak dal, ànd ak dal, parce que ci la lépp xaj, ci la lépp xaj. Dañaan daal Sénégal Yàlla def fi jàmm. Di nuyu suma waa village bi samay waajur jógee, muy waa Fandène ak waa Taïba Ndiaye. Di nuyu encore waa Parcelles, di nuyu monsieur le ministre Amadou Ba, di suñu ministre, premier ministre, nekk fi pour Sénégal yëpp. Di ñaan liggéeyam Yàlla na ko yéen bi ko président yéen, Yàlla na woyof toll. Xam nga, di nuyu Cheikh Oumar Anne, di nuyu Adama Faye, di nuyu sama père nag, fa laa waroon jiitoo, muy père Biram, sama papa la, di ko nuyu am di ko xam nga, di nuyu Lor, sama commandant boobu, xam nga, di nuyu ñëw am sata sama staff bi ma àndal yëpp. Du masawu tamit ñu ne ci suuf, puisque ñi ñu àndal amaana ñi ne ci suuf ñu ëpp, te bu ñu sañoon ñu yéeg fii fekke, mais amaana xaju fi. Xam nga, di nuyu tamit Ngagne de Sagana Diop, di président, di coach basket bu Sénégal. Ñu am ci compétition yi jëm, di leen ñaanal Yàlla may leen ci ndam, moom ñoom góor gi si Dieng, ah, ñoom Youssou Ndoye, ñoom Badou, di ko maso encore muy Papa Aline Ndiaye. Di nuyu ñëpp, ku lim da ngay jiw. Mbëru Parcelles yi am combat yëpp nag, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Waa Rock Énergie, waa Jàmbaar, bépp mbër bu nekk Parcelles am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat. Vraiment Sénégal Yàlla na fi def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf, asalaam.
Boy Niang, l'ambassadeur de la non-violence, yaakaar naa ni bu wootee jàmm war na ko woote moom tamit.
Waaw, noonu la Malick. Sénégal moom, ko lu ñuy waxee rek, dëkk jàmm la, te ku xam ne rek jàmm moo gën lépp. Te Sénégal moom, ko lu ñu ko waxee rek, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Le fait que nga mun nga far fu la neex, ku ne am nga droit far fu la neex. Waaye ñun moom dañ nekk ñoo xam ne ay leader d'opinion lañu. Fu ñu nekk rek dañoo war a wax pour Sénégal, mais pas pour qui que ce soit. Li ñaan mooy képp ku rek koo xam ne yaa ngi ci politique bi rek, mun nga def sa métier comme sa métier la, comme nu ko waree, mais ñu sol population bi xam ne Sénégal kenn waru ci def ay, kenn waru ko def la lu dul jàmm. Élection bu ñëwee tamit ñu def ko, kuy gagné gagné, keneen ki dem, parce que comme ni Modou wax rek, fii moom benn nguur moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex, suñu borom rek moo fi nekk éternellement, mais ñëpp da ngay toog, boo paree keneen dem.
Loolu moo fi nekk. Donc waru am kenn violence. Bu affaire yi jotee rek, ku ci nekk dem ki nga faral nga wooteel ko. Yàlla moo xam kan lay jox ndam gi, mais ñu bokk, ñu ñëpp bokk ndey bokk baay, ñu mën a yëkkati tension yi daal ba mu yegg fenn fii. Ñu xam nag ñun population bi lañ fi nekkal, nekkuñu fi kenn, parce que dañu am relation ak ku nekk. Ku ci nekk rek, bu ñu amee relation fraternité ak yow, nga organiser bés rek, boo ñu ci woowee dañuy dem teewal la, parce que bu ñu amee bés nga jàppale ñu wala ñu teewal la. Loolu ci camp yëpp la. Waaw, bu ñu gisee ñu ñëw ci benn camp rek, bu ñu jàpp ne dañoo ñëw ci benn camp parce que camp boobu lañu fal bàyyi beneen camp, déedéet. Benn camp boobu tamit am na ay nit yoo xam ne bu ñu amoon bis, bu ñu woowee nañu dañ bëgg ñu teew, dañuy teew, parce que ñun bu ñu amee bis dañ leen woo ñu jàppale ñu. Parce que mbër moom dafa am koo xamante ni comme ni ñuy wax rek, yaa ngi gis Modou lim na, man damay lim tamit, ñooñu ñoo ñuy jàppale. Waaw, ñooñu buñ la jàppale ba pare am bis woo la, da ngay dem ak fu mu mënti nekk. Loolu mooy àdduna, nit doo ko xeebal bésam, doo ko xeebal sëriñam. Donc nekkul parce que dañu dem parce que faraluñ kee wala non, non, parce que dañu dem parce que kooku suñu nit la, am na fu mu taxaw ak ñun. Beneen côté bi tamit bu demee noonu dañuy dem beneen côté tamit noonu, na ko Sénégalais yi xamee noonu. Fu ñu dem rek parce que dañu am koo xamante ni moo ko organisé wala moo nekk fondateur bi, moo nekk suñu nit rek, sekk ak ñun teraanga, mu ñu woowee rek ñu dem déplacé wu bëggal Sénégalais yi, ñëwaat suñu ruq rek. Noonu la bu la ma ko bëggoon changer lancer pour message bi. Dégg naa ci ay affaire yu bari pour gars yi xam bu baax. Buñ ma gisee fenn rek dafa am, man xale laa waaye dama am fulla, dama am fayda, te lu ma am rek man maa ko ñafal sama bopp, comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Di ñaan dëkk bi suñu moom def ci jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñu may jàppale nag, di nuyu waa Thiès, waa Tivaouane, waa Sambe, waa Niodior, waa Diofior, waa Koudia Diène, bàttewuma leen bu baax. Waa kër Cheikh na César Abi, maa leen gën a jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waa kër Cheikh na Wuldu Maamin, di wax ni combat bi taxaw na, ñu ñaanal bu baax suñu boom defal ñu ndam bu baax. Suma waa kër maam Cheikh Rim Duman Seck, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa kër maam Cheikh Rim Duman Seck, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Xalifa bi Cheikh Baye Cheikh Seck, duñ ko fàtte bu baax a baax, ak njaboot gi yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu sama papa Mayik Diop, président MEDES, sama papa la bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di aussi sama papa Ablaye Timbo, daf may jàppale, maa ngi koy nuyu bu baax. Isaaxa Diop, duma ko fàtte bu baax. Cena Ndom Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax. Gis naa taxawaay bi ak jàppale bi, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax. Sama papa Siré Dia, du ma ko fàtte, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Casamance, waa Badiari, maa ngi nuyu waa Gambie. Boo gisee dama xawoon sonn, sama fans club bu nekk foofu ñoo am programme, ma demoon fa, loolu moo tax sax ma xaw a tardé. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax gis naa seen taxawaay bu combat bi, dañuy def mobilisation bu dëggal ñëw jàppale ma. Moo tax xeebal ma ne seen bis, ñu am bis daal. Amoon naa signature mais fexe naa ba dem fa gaawal di ñëw daal. Mais maa ngi nuyu suma ay mbokk bu baax a baax a baax ak ñi may jàppale ñëpp. Tund sàmm bi maa ngi fogole séeréer bi, maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom xare fi bàyyiwuma kenn. Yéen wax ñu ñaanal bu baax suñu boom defee ndam bu baax. O fogole séeréer, maxey simna nuun, o mbi nuun, o ndaa nuun, maxey xoya nuun a combat fane Doudou Lo a bëgg nu ndam a paax. Maa ngi ñaan suñu boom defal ñu ndam bu baax a baax a baax, incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama papa maa ngi koy nuyu.
Eh, wax de tey non, tey damaa jombi foogale séeréer.
Waaw, mais man doomu séeréer laa. Man maa ngi dëkk Sambe école fii, Sambe laa dëkk.
Ah, Modou, lu mu wax?
Ki kenn dëggoo musul dégg mu làkk séeréer ka.
Laa bu ji neex na ba pare te dara
Non, neex na ba noppi.
Waaw, comme ni ngay wax rek, man ñi may lim ni dafa nekk ñoo xamante ni nekkul première fois ma lim leen.
Ok.
Dama fay dem, sama ay nit ñoo fa nekk. Nekkul dama lim kenn parce que dama fay ñaan, mais damay lim ke foo xamante ni sama ay nit ñoo fa nekk. Donc naa nga moom fu muy dem ak fu muy ay nitam ak yooyu, loolu moom la concerné. Comme naan man fu may dem moom moo samay nit ak ñu may ñaan ak ñu may jàppale, ñoom laa nekk di woo. Maa leen nuyu bu baax a baax. Sama ay xarit ku ci mel ne Serif Si, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Abel, sama frère yooyu, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen wax ni combat bi taxaw nañu jàpp ci. Malick borom New York, du ma la fàtte, sama waa ji, combat bi taxaw na, nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Li ngeen ci war a def yëpp ngeen def ci ko, suñu borom dafa ñu ndam. Ablaye Dieye, DG aéroport, maa ngi koy nuyu. Waaw, DG AIBD suñu waay la. Habib Ñaa tamit suñu waay la. Waaw, Habib Ñaa tamit suñu waay la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, président monsieur DG impôt domaine bu bees bi, ñu ngi Modou Gueye di doomu Pikine, président AS Pikine, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu ñëpp rek, bu ñu nekkee di lim dañuy juum, du ñu matal, parce que ñi ñuy jàppale bari na. Waaw, waa Daaru Rahman duñu leen fàtte. Barki démb ñu ngi woon ci gàmm magal Daaru Rahman bi, waa kër sëñ Cheikh Daaru Rahman, waa kër sëñ Abdou Borom dër bi, ñoom duñu leen fàtte mukk mukk mukk. Di nuyu waa Daara Memba, duñu leen fàtte bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp. Moussa Des, sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Maalaw Pikine, sama xarit Pape Sall, maa ngi lay nuyu, doomu Pikine bi. Yow ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, da ngay dégg lu la neex ak lu la naqaree pour ñun, mais mosoo bàyyi Pikine, yaa ngi jaax Pikine. Ñu mel ni yéen moo tax fu ñu dem dañuy teg sunu bakkan. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Tivaouane, waa Casamance, waa Gambie, bàyyi fàtte wu leen. Sama papa 200% Pikine yi, ñoom son papa Pala Diop, son papa Mansour Diop, Abdou Bakhoum, ñëpp ñëpp, Baba Diallo, fàttewuñ kenn. Maa ngi sant ñoom ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Gars yi, kontaan naa bu baax a baax a baax. Waa Thiès, Papi Dieye ak famille bi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ak ñàmme, jërëjëf, kontaan na, merci.
Mais il faut ngeen comprendre Boy Niang nag, xam nga bi mu jógee ci combat ak Balla Gaye ba léegi waxul, donc il faut mu profiter sant. Mais balaa ñuy ñëw ci Makan, El Hadj Malick Thiandoum, suma mag Lamine Samba, xam nga combat boo ko tëggee, sponsor yi am na ci doole, waaye ñii ñëw dagg seeni billets tamit am nañ ci doole, muy amateurs yi. Il faut ñu woo président Gora Ndoye mi nga xam ne mooy président des amateurs, moom it mu daal di ñëw wax ci affiche bi nga xam ni moom la leen Gaston Production amal. Même ñoom sax am nañu tàkkusaan boo xam dañ leen ko jagleel ñoom amateurs yi. Su Gora ñëwee le 4 dina ci wax. Gora Ndoye, ayca Gora, bismillah, kaddu gaa ngi noonu. Ban yëg-yëg ngeen am ci affiche bi nga xam ne Gaston Production amal na ko ci arène nationale lay doon incha Allah? Est-ce que sax duñ ko yóbbu? Ah, jàkkaarloo. Ayca Gora, bismillah. Gora Ndoye, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu.
Areeral tuuti rek, areeral tuuti Gora, kaay. Ayca bismillah, c'est bon, bismillah.
Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu vraiment assistance bi yëpp, di nuyu la presse, di nuyu vraiment Makan Mbeng, di nuyu Abdoulaat, di nuyu aussi ñaari champion yi, muy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang. Mais ñu ngi nuyu Kandji Production ci côté Boy Niang, di nuyu aussi Khadim Gadiaga président, di wax ni que vraiment lii sant Yàlla la, parce que tey yaakaar naa combat bii ngeen décroché muy Gaston Production. Makan, ñu ngi lay nuyu, di la félicité waat encore une fois, parce que ñun amateurs yi mën nañ wax ni Gaston Production deseelatuñu dara, parce que tey combat yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon réclamer yëpp décroché nañ ko, parce que combat bi kenn yaakaarul woon ni tey ji ñoom mën nañ ko décroché. Kon ñu ngi leen di ñaanal le jour Yàlla may leen réussite totale. Mais di wax ni daal amateurs yi, ñu ngi leen di wax ni Gaston Production deseelatuñu dara. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di ñaan ñaari mbëri Yàlla may leen wér, may leen gudd fan, le jour yi ñëw remplir seen contrat. Merci beaucoup.
Jërëjëf Gora Ndoye, président des jeunes amateurs. El Hadj Malick Thiandoum, bëggoon naa nag ci côté ki nga xam ne moom moo di Boy Niang 2, muy grand Pape Sarr, waaye tamit ci côté Rock Énergie ki nga xam ne moom moo di président Khadim Gadiaga, ñoom ñi yëkkati ay kaddu jëmee ko ci affiche bi, kaddu apaisement surtout, gën a jàmm gën a am ci réew mi, waaye entre ñaari mbër yi tamit, supporters yi, jàmm gën a am. Dañu ko demandé léegi, su fekkee mën na nekk ñu may leen ko. Grand Pape, grand Pape Sarr, ñëwal. Waaw, grand Pape Sarr, ñëwal. Waaw.
Pape am.
Grand Pape, ñëwal. Grand Pape, ayca bismillah. Non, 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 mais déedéet, déedéet, grand, déedéet, grand, doo toog fii. Grand, bismillah, ayca. Non, non, grand, non, grand, grand, kaay rek.
Nee na daf may wuuf.
Non, temps bi, temps bi, temps bi, problème temps la ñoom. Grand, bismillah. Non, ayca bismillah.
Xanaa xamuloo ne moom nitu jàmm la. Pikine, mais nitu jàmm la, mën naa
Ayca Pape, ñu déglu Pape Sarr mu wax ci turu. Ayca grand Pape, bismillah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu champion yi toog fii, di nuyu promoteur bi, di nuyu suma frère Modou, di nuyu nag suma xarit kenn ndija magam bi Ibou Diouf. Kii moo ma yar foofu Pikine ñetti mbaar bi ma nekkee xale ba tey musul ñaaw, mu ngi nii. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu champion bi Boy Niang, di nuyu ménagère bi, di nuyu Kandji ak ñi ñu àndal ñëpp. Waaw, di nuyu suma frère Khadim Gadiaga, yàgg naa ko topp, mu nekk écurie Fallaye. Su musaana bëree ba pare danaan ñëw fekk ma seeraas, mu ngi nii moom conke siin écurie Rock Énergie yëpp, ñoom ñëpp samay nit lañu. Serigne Ndiaye, maa ngi ciy ñaan daal combat bi, maa ngi ciy ñaan jàmm. Xam nga supporter yëpp laay wax, supporteru Pikine, ñu xam ne tey suñuy frère la, suñuy ñaari frère lañu. Waaw, xëy na xër-xër bi rek moo ci am, mais man jàmm rek laa bëgg. Maa ngi ciy wax ñëpp ñu ñëw si jàmm. Xam nga, di ñaanal suñu rakk ji, Yàlla may ko ndam. Maa ngi ciy woo daal jàmm. Waa Parcelle, maa ngi ciy woo ñu ñëw ci fair play. Xam nga, may woo président supporteru Parcelle bi, bu bëggee ma solal ko tisatu Boy Niang, man ma sol tisatu Modou Lo, ñu taxaw. Loolu laa bëgg.
Jërëjëf Pape Sarr. Ñu jox kaddu gi grand Khadim Gadiaga bi nga xam ne mooy président Rock Énergie, mu wax tamit ci affiche bi nga xam ni mooy dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, pour ñu gën a woote apaisement, jàmm am ci ñaari clan yëpp.
Ndax Parcelles, Pikine, Sénégal la. Modou Lo, Boy Niang, Sénégal la. Grand Khadim, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Sarr, di la gërëm, di gërëm Lamine Samba, di gërëm El Hadj Malick Thiandoum ci partage bi nga xam ni def ngeen ko, parce que lii rek mooy Sénégal. Vraiment lii dafa rafet, te lii ñi ngi ñaan politiciens yi nga xam ne ñi ngi def politique ñu jàngee ci lii ci ñiy toog. Dañuy féliciter, wax ji day gàtt nag, du gudd, mais dañuy féliciter suñu papa Gaston Mbengue, ñaanal aussi Serigne Modou Niang mi nga xam ne tey jii mën naa ne combat bi ma génnee premier grand combat yépp moo ko tëgg. Yàlla na suuf Touba oyof ci kawam, Yàlla tabal ko ci àddina gën a kawe. Maa ngi nuyu nag jëkkee ci suma jarbaat di Boy Niang, di nit ku positif, di nit ku positif, nit ku yaru, nit ku xam kàddu ni muy waxee. Mais nag ñi ko uuf war na mën a mel noonu, muy ki nga xam ne dañ ne ambassadeur de la non violence. Kàddu yu mu seedeel Modou Lo, moom rek mënoon na wax ci turu Modou Lo. Moo tax ñu ngi lay sant bu baax ci turu waa Parcelles Assainies yépp, di wax ni combat bi, bépp amateur boo xam ne bàyyi woon nga làmb wala xalaat nga ci violence, na nga sañse xotti sol basin bu rafet ñëw seetaan ko, parce que ñaari mbër yi ay jàmbaar lañ, danañu bëre, danañu xeex, te làmb dina am jàmm. Ma tourné nag ci tam sam tambla sa béy bi, parce que nag dañ ne nuyoo la rek, waaye ñambaas yàqul roof yàqul jën. Ah Boy Niang, tey jii de kiñ lay indil parcelle dañ ko namm. Ñetti mbir am na. Modou Lo pànk la, te liñ lay wax naan la yow sax xam nga ci dara, liñ naan ay ustaas ay yooyu yëpp xam naa ni gëmoo ko. Waaye nag combat bi jëluñu ko pour ñàkk ko, dañ ko jël pour daan, ndax bu dee bëre, bu dee xeex, bu dee jom, bu dee fulla, bu dee ngemb, dana ko indi incha Allah. Di woo nag ñi nga xam ni le premier ministre Amadou Ba, di woo le ministre de la jeunesse, ñi nga xam ni moog Modou Lo ñoo bokkoon école, di woo waa parcelle yëpp 1 ba 26, comme ni ko As Baro waxee ak staff bi ñu àndal.
Jaajëf.
Li ci kanam rawali bët, incha Allah ñu gën a yegg.
Jërëjëf grand Khadim Gadiaga, kaddu yi am na solo. Léegi El Hadj Lamine Samba, ñu sóor temps bi.
Non, man pare naa ci sax. Li may wax mooy dama bëggoon ñëpp tamit jël référence ci bés bi. Li tax ci bés bi mooy Boy Niang, Modou Lo dafa am ñetti télévision yu ko séq. Tey xàmmee woo ni Malick Thiandoum, man ak moom ñoo nekk TFM. Xàmmee woo tey ki nekk ITV, xàmmee woo ku nekk Sen TV. Loolu noonu ñu bokk noonu, loolu la politiciens yi war a bokk. Xam ni réew mi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Tey kenn ku ci nekk ci ñun fàtte nga sax télé bi nga nekk. Kenn déggu fi kenn ku bàkk téléem, sama télé moo fi lii, noo déggoo ko fi. Ñun ñëpp dañoo bokk ndey bokk baay. Malick Thiandoum ngi noonu dend ak rakkam bu Sen bu ITV, man ma dend ak suma rakk. Kon ni ñu def nii, na ko mbër yi def, na ko politiciens yi def, na ko askan wi bokk. Sénégal benn bopp la, kenn sañu koo xar ñaar.
Jërëjëf El Hadji Lamine Samba. Dañuy ñu dellu siwaat rek, ñu dellu siwaat rek. Suñu mag dafa am lu mu wax, wax ji daf ñoo ñor, moo tax ñu koy baamtuwaat. Ñuy ñaanaat rek suñu mag mi nga xam ne moo jiite CNRA, signalu Walfadjri, ñu ngi ñaanaat ñu rétablir ko, Walfadjri delluwaat ci liggéeyam, ndax suñuy naatoonga lañu. Lépp lu metti benn télé day metti télé yëpp, te vraiment Sénégal war nañu weesu fu ñuy tëjee ay tëjee ab télé. Sidy Lamine Niasse liggéeyal nañu loolu ba dem, kon nañ ko delloo njukkal ci njabootam. Nañ ñu dimbali bu baax a baax, bàyyiwaat signalu Walfadjri, ñu commencé waat seen liggéey. Buñ jógee ci loolu nag, dañu daal di jox kàddu gi Makan Mbeng, parce que question yi bëri na. Makan, question yi bëri na, mooy Gaston Productions, mbaa combat bii dana yéex, mbaa du génn at mi, mbaa danañ ko bëre ci at mi? Loolu la ñëpp laaj. Makan, ñu bàyyi la boo paree nag nga def synthèse u liñ fi waxtaan lépp lépp ci diggante Boy Niang ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo.
Merci beaucoup. Combat bi su ma sañoon sax mu am suba, ñi nga yàkkamti bëri nañ.
Déggal loolu.
Mais damay nuyu waa CNG, président Bira, sama tonton bu baax, dama koy nuyu di ko remercier ci lu bëri. Combat bi mënaguma cee prononcé wu parce que comme ni ñu ko waxee rek.
Au moins mu am fourchette.
Non, ma gars yi duñu réeroo, samay frère lañ. Waxtaan nañu, xam nañu lu ñu waxante. Incha Allah, su saison bi jeexee, ñun saison bi dana ibbiwaat le 1er octobre. Donc fu mu nekk ni mënaguñu wax dara. Combat bu ñu régulariser gul moom, kenn mënu cee wax dara. Dañuy respecter nag stratégie yu CNG yu mu tegal yëpp. Incha Allahu rabbi daal, xam naa ni su ne comme ni ma leen ko waxee rek, su ma sañoon sax combat bi nekk suba. Yéen a bu ko gën a yàqamti, man maa leen ko gën a yàqamti, ndax xaalis bi ma ci def bëgg naa nag mu dellu si ci lu mu gën a gaawee. Donc xam naa ni ko maa leen ko gën a yàqamti. Incha Allah combat bi moom dina am bu soobee Yàlla le plus tôt possible. Lenn lu ma ciy wax rek mooy appel toujours aux sponsors, ah, parce que ñoo fi, s'il vous plaît.
Ak dégloo, ak dégloo tuuti, ñu àggale liggéey bi, li ci des bëreetul.
Waaw, di woo sponsor yi, di woo sponsor yi, di woo kilifa yi, ñu ñaanal ñu bu baax, ñuy dem ci bésum jàmm. Ñu ngi jëm tamit ci ay élection, affaire yi commencé na yëngu te dara jotagul. Donc ñuy wax ni rek Sénégal ñun ñoo ko moom, Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Donc am na yenn lieu yoo xamante ni sax di fa dem di fa def yenn kii, li ci mel ni lu jot a xew Touba fan yi, dañ koy ñaawlu. Ah, dëkk bu mel ni Touba moom, wax dëgg Yàlla moom, kenn waru faa def lu ñaaw. Ku fa def lu ñaaw nag da nga ko gis. Loolu moom Sëñ Touba seede na ko. Incha Allahu rabbi, ñuy remercier encore une fois notre président Macky Sall, borom drapeau bi. Ñu koy remercier bu baax ci liggéey bi muy def. Damay lancer aussi, ñi ngi jëm la 5 mars. Yéen combat bi bëgguma mu muur benn combat de. Sama xaritu promoteur yi, gars yi ñi ngi bëgg muur seen combat yi de. Yéen après dama leen di denc ñu toog ba ci kanam a kanam, ñu commencé waat waxtaan. Ña nga jëm le 5 mars, Reug Reug Sa Thiès. Combat boobu tamit drapeau Yankhoba Diattara, le ministre des sports, nga xam ni que sama frère la. Mi ngi liggéey loo xamante ni macha Allah, ndamam mu njëkk gis ngeen ko ci coupe CHAN bi, ñu ko ci félicité bu baax a baax a baax. Tey ma nga woon sama dëkk Louga. Ah, xam naa ne dalal nañ ko dalal comme nañ ko war a dalalee, ndax ñun ñaambur ñaambur yi ñoom suñuy dalal day neex. Di nuyu waa Waalo, samay mbokk, foog ma tudd leen tuuti. Du mbëri kese ñoo am mbokk. Modou Lo, Boy Niang woo nañu seeni mbokk, man nag damay woo samay mbokk. Waaw, waalo waalo yi maa ngi leen di woo bu baax, waa Boxal ñi, waa Ndande, waa Louga, Ñambur ba mu ndaj yëpp, waa Casamance, Diofior. Sama cumukaay Diofior nekk nag, bu ma kii jéem a kenn kii de, yéen yéen laay waxal. Donc di nuyu ñëpp daal, di gërëm ñëpp, vraiment kontaan ci presse bi. Ah, encore une fois di nuyu Gaston Production, di leen gërëm, ñoom Modou Anta, ñoom Pape Bouba, yéen ñi di ci liggéey. Vraiment maa ngi leen di remercier, ñoom Khalil, yéen ay borom baax ngeen. Dama bëri ay partenaires, Gaston Production dafa yaatu. Yéen ñii toog, yéen ñëpp Gaston Production ngeen bokk, ndax lu ma yëngatu yéen a ngi ci. Donc Fadam, yéen ñëpp dama leen di nuyu. Kandji sama frère, triple promoteur, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax. Abdoulahad nag moom, comme lu ma leen wax rek, mënuma ko fay. Maa ngi nuyu Aliou Ngueye di ko félicité ci journée bi passé. Ah, Malick Thiandoum.
Jërëjëf.
Dama lay nuyu yow tamit, vraiment yow sama frère nga. Yow bi nga bokkee Gaston Production du tey, yàgg sama gars yi ñu muy Cheikh Sarr, muy Lamine Samba, Mamadi, vraiment merci beaucoup pour tout.
Jërëjëf. Jërëjëf. Li ñu bëgg mooy.
Waaw.
Li ñu bëgg mooy dañuy def synthèse rek, daal di bàyyi Modou Lo ak Boy Niang ñu joxe seen dernier mot. Bu ñu paree, bu ñu joxee seen dernier mot pare.
Def photo de famille bi.
ñu bàyyi ñaari mbër yi rek. Ñaari mbër yi rek la ñuy bàyyi ñu taxaw ak Makan Mbengue, ñu def photo de famille, après ñaanalante. Ayca, Boy Niang, non xar, Boy Niang day sànni kàddu rek après.
Voilà, dañuy def ñoom ñaar le mot de la fin.
Le mot de la fin, waaw.
Suñu paree ñoom ñaar pour les photographes.